Yàlla na suñ borom fayal ñu ko, yokkal ñu ko ay leer baax a baax a baax. Sëñ Babacar Mbow dafa jug ànd ak njaboot gi yëpp, ànd ak soxnaam soxna Aïcha, jugee fan newoon ci bitim réew dal ndiim booba ndigal li wàcc seegul. Ndéem googu na nekk di fa liggéey, di fa xidma, ndax ban ñëwee rek danoon la njëkk a def mooy jàngat askan wi lan fa nekkee ak jafe-jafe yan amoon. Ñoom ñu jug ci taxaw ci jafe-jafe yooyu. Kooku nañuy wax kon le service day dëkk. Nga gis ni jikkoy Baay Faal jaa ngi feeñ, taxaw ci jafe-jafe askan woowu, ci ndox, ci courant, pour dëkkuwaay gu gën a ñoŋ ak cim xëy. Ca na nekk nag commencé ay divers projets yu artisanat, yenn yi jëm ci transformation agroalimentaire, ba ràññeeku loolu daal ci seenu dox. Bi ràññeekoo loolu ci seenu dox, ci la sëñ Cheikh Jëmb Fall moomu bi ko joxee ndigal lu ak liggéey bu rëy bii, ndigal loolee mu xool yoon wi yaatu na lool, waaye tànn Cheikh Ababacar Mbow mu doon jëmm ji nga xamante ni moom la bëgg mu taxawee liggéey boobu. Te tey defe naa ne ku ñëw fii tamit gis lii mu gis, dina xam ni kat juumut ca tànneef googu mu def. Sëñ Cheikh Ababacar Mbow moom, hormis l'aspect religieux et spirituel, dafa nekk ku nga xamante ni c'est un intellectuel, jàng-njàng mu yaatu ba xaatim ay téere yu bëri, mën nañ cee lim 10 fii, juróom benn nañ fi indi rek, waaye moom bind na 10 téere. Bii soufisme et thérapie bi mooy bi nga xamante ni moom lañu mujjee génne. Lépp rek mu jëm ci jàngale lislaam, mu jëm ci jàngale yoonu murit. Bi ndigal li tàbbisee, dañ koo tënkoon ay plan yi nga xamante ni bii moom lañ waroon doxal, lu jëm ci résidence Cheikh Ibrahima Fall bi ngeen xam ni moo nekk nii, moom lañu fi moo nu féete ginnaaw, jëm ci aussi benn ferme agroécologique, xam nga ba xam yegg ngeen fa, moom la ñuy woowee Tawféex, ñu fay def wàllum yar, ñu fay def wàllum maraîchage aussi, di fa former ay jeunes. Ñu jëm si aussi liggéey centre éducatif wu Momar Anta Saly bi nga xamante ni nii lu weesu tey ouverture bi ñu def barabu siyaar bi, moom moo nekkaat liggéey bu mag bi nga xamante ne waroon koo song, ànd ak mbokk, ànd koog mbokk taalibe yëpp, waaye ànd koog tamit bépp soppe bu nga xamante ni bëgg nga saw ñàkk tàbbi ci liggéey bi. Lii dafa nekk ay nataal yuy jëmmal réalisation yi ñu jot a def jëmu ci wàll wi. Boo seetee ci kaw mooy barabu siyaar bi, nga xool fii moom mooy résidence Maam Cheikh Ibrahima Fall bu yanj bii, nga seet fii nag moom mooy dëkkuwaayu Baye Fall yi nga xamante ni ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo doon amal liggéey bi. Boo seetloo cib taar, xool résidence bi, xool dëkkuwaay, di nga xam ne am na wuute lool, nga xam ni ñuy liggéeyal suñu borom rek a leen ñor. Fii Baye Fall yi la, mbokki taalibe yi ñoo nekk ca waar wa, ñii nañ ko jàppee saa su nekk ba taxawal lii fi taxaw tey. Lii nag moom moo nekk woote bu mag bi ñuy woote ni képp ku liggéey lii ñu jot a def rawoon ci saw ñàkk baa mu rawloo ci saw doole, mën ngaa dabaatal ci école bi nga xamante ni dañ ko fay bëgg a samp, mu war a dalal lu tolloo 50 ndongo yu nga xamante ni bii dañ leen fay dalal, ñu dëkk fa, dalal leen fa aussi, di leen jàngal xam-xam, boole ko ci aussi fexe ba ñu xam métier bu nga xam ne bu ñu génnee rek danañ mën a dox ci loolu. Bii moo nekk ferme agroécologique bi nga xamante ni dana fay tàggat ay ndaw, waaye aussi dafa doxal élevage, di fa doxal aussi maraîchage. Lii boo seetloo nataalu unité de transformation bi la ak artisanat bi nga xam ne ñu ngi koy doxal. Boo seetloo produit yi nekk ñii yëpp suñu ginnaaw, ñii ñoo ko taxaw, soxna yi dëkk ci gox bi, parce que biñ ñëwee dañ ni kat dundal barab bi romb na taxawali bâtiment kese, waaye tamit da cee bokk fexe ba askan wi fi nekk, ku ci ne doo fi jógee di daani sa doole feneen, li nga yittewoo mën nga koo amee fii nga nekk. Te loolu nañ doxal ba waral unité yi am soxna yu bari du jóge ci dëkk yi fasanti ko dafi daan ci seen doole. Loolu moo waral aussi artisanat bii ngeen gis nii tamit, nga xamante ni lépp ci xeetu yére, xeetu mbubb, nga xamante ni ndéem nañ ko tàmbale woon, liggéey boobu ñu dundalaat ko fii si Mbàkke Kajoor, gën ko fee yaatal lool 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 lool. Boo seetloo ñaari stand yi, muy bii muy bële, bii artisanat bi lay dox, bii transformation agroalimentaire bi la. Lépp bépp produit bu ngeen seen foofu, soxna yi dëkk ci zone bi fii ñoo ko jël, saytu ko ba mel nii tey mu mel. Waaye nag information bi ñu war a retenir tamit si vision sëñ bi, xam lan la seen réew yittewoo, ñun teel a nekk ci yoon woowu, dox ci pour mën koo jariñ seenum réew. Di leen jaajëfal, di leen sant bu baax a baax.